Te moom Seex Saaliw Mbàkke mooy dem. Bilaay Seex Saaliw Mbàkke mooy dem. Bilaay Seex Saaliw Mbàkke mooy dem. Te moom ku fi mas a xàmmee jëmam ñépp nga dey. Ku fi mas a xàmmee jëmam ñépp nga dey. Ku mu mas a muñ baa nga xam xetam doo jaar. Ku mu mas a muñ baa nga xam xetam. Saaliw Mbàkke ku mu mas a muñ baa nga xam xetam. Saaliw Mbàkke ku mu mas a muñ baa nga xam xetam. Saaliw Mbàkke ku mu mas a muñ baa nga xam xetam. Moom kaalam gala muri def ko dara. Moom kaalam gala muri def. Mooy ko julli woon ba fale kori ñu ne moo julli woon ba fale kori. Saaliw Mbàkke moo julli woon ba fale kori. Bilaay moo julli woon ba fale kori ñu ne moo julli woon ba fale kori ñu ne moom nëbbiwul nëbbaliwul bul ne ma seex sa ab seexam rekk lay waxal moo aatanu Seex Béthio rekk lay waxal. Saaliw Mbàkke Seex Béthio rekk lay waxal. Saaliw Mbàkke Seex Béthio rekk lay waxal. Ngërëmal Yàlla taxoon saa bay xëy boole alal yàgg deret ya jox yoone. Boole alal yàgg deret ya jox yoone. Yow foo dem moo fa dem neew. Seydina foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Ay waay foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Doomi Serigne Béthio foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Seydina Cuun foo dem moo fa dem. Neew lii la la wax dégg nanu wala foo dem moo. Lii la la wax dégg nanu wala. Doomi Serigne Béthio la la wax dégg nanu wala. Doomi Serigne Béthio la la wax dégg nanu wala. Doomi Serigne Béthio la la wax dégg nanu wala. Doomi Serigne Béthio la la wax dégg nanu wala. Bilaay foo dem moo fa dem loo wax moo e ni nga mel neex nanu Serigne. Ay bilaay ni nga mel neex nanu Seydina Cuun ni nga mel neex nanu. Doomi Serigne Béthio nu mu mel neex nanu. Seydina Cuun ni nga mel neex nanu. Doomi Serigne Béthio noo mel neex nanu. Seydina Cuun ni nga mel neex nanu. Doomi Serigne Béthio ni nga mel neex nanu. Seydina Cuun ni nga mel neex nanu. Bilaay walaay ni nga mel neex nanu. Ay waay ni nga mel neex nanu. Ki mooy xalifatul ardi baa ngi nii. Ki mooy insaanul kaamil baa ngi nii. Ki mooy borom jamono ji ak yoon. Ki mooy xalifatul ardi baa ngi nii. Ki mooy insaanul kaamil baa ngi nii. Ki mooy borom jamono ji ak yoon. Ki mooy borom nooru jalaal ak jamaal. Ki mooy borom dunya ak alaaxira. Waaye ki mooy borom nit ak jinne ak mbindeef yëpp. Yaram be sunu sang be. Dañuy ma way Serigne Saliou Mbacké. Dañuy ma way Serigne Saliou Mbacké. Dañuy ma way Serigne Saliou Mbacké. Woyal naa ko, woyal naa ko Mbacké. Borom jurul, borom xabaar cey borom laga. Yaram be sunu sang be. Ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem. Ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem. Ana ñu sopp Serigne Saliou yéen ñu dem. Ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem. Ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem. Alewuleen, alewuleen yéen ñu dem. Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacké jar na ko. Yaram be sunu sang be. Waaw. Olof Njaay nee na, Olof Njaay nee na lu duf ci nag yu xajul ci cin li, te boo ko ci xaj xajalee day këpp. Waaye nag Seydina Cuun sunub sëriñ dama ko bindal ab woy te fu ñu daje mooy ko. Loolu moom mooy géej gi am na ndox.
Ah, may ñaan nag képp ko wax baat bi may wax, boo fi jógee Yàlla na ngay bëri million. Bu màggal gi ñëwee nga mën ci ñii mën ci màggal gi. Ndax kat Seydina seen taalibey bàyyi yaa toog nii bëgg Sëriñ Béthio lool, te ku la xool xelam yëpp dem ci Sëriñ Béthio. Moo tax yàgg bu wootee ñëpp la woo, université yaa ngi nii toog, waaye yàgg way wii ma may way Seydina. Ah, ñun ay taalibeem lañu, waaye képp kuy taalibeem de may naa la way wi. Xalaatoo woon lii, foogoo woon lii, xalaatoo woon lii, foogoo woon lii, Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay.
Wallaay. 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 Xalaatoo woon lii.
Walaay foogoo woon lii, ndeysaan.
Seydina Cuun ndam la waay.
Nii nga mel Xalaatoo woon lii, foogoo woon lii, sama sang bee nii nga mel ndam la waay.
Wallaay. Wallaay. Xalaatoo woon lii.
Bilaay foogoo woon lii, Seydina Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay. Serigne Saliou moo defati di.
Wallaay.
Seydina Cuun nii nga mel sak la waay. Xalaatoo away foogoo woon lii, wallaay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay. Doomi Serigne Béthio fu nu jaar way ko, Doomi Serigne Béthio fu nu jaar way la, Seydina Cuun nii nga mel sak la waay.
Wallaay. Wallaay. Xalaatoo woon lii.
Seydina foogoo Bilaay Seydina Cuun
woon lii. Ni nga mel ndam la waay.
Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay. Ay Seydina nii nga mel ndam la Seydina yaay, Seydina yaay, Seydina yaay, Seydina yaay, Seydina yaay, Seydina yaay.
Cuun waay.
Bu la ñaanalee ee nga gis ko, bu la ñaanalee ee nga gis ko. Boo ko tooñee moom dalay baal, boo ko tooñee moom dalay baal. Lu mu wax def ko. Seydina yaay, Seydina yaay, Seydina yaay, Seydina yaay. Kuy taalibeem yow yëgul kaay, kuy taalibeem yow yëgul kaay. Seydina yaay, Seydina yaay. Bu la ñaanalee ee nga gis ko, boo ko tooñee moom dalay baal, boo ko ñaanee moom dalay may, boo ko ñaanee moom dalay may, boo ko ñaanee moom dalay may, boo ko ñaanee moom dalay may. Lu mu wax def ko. Dina yaay léegi léegi, Seydina yaay léegi léegi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Loolu daa mën a woon ñàkk.
Cheikh Bassirou Gaye nee na nga may ko sunu waajaa ngi, sunu gan la, nan ko teral, defal ko ci 2 minute.
Yàlla lay ndamoo di la sagoo.
Cey sunu waaji.
Yàlla lay ndamoo di la sagoo.
Cey sunu waaji.
Cheikh Sall mooy borom cant gi, sunu waajaa ngi.
Dimbale ti nga noo ba nu xam fa nga ne xereñu Sëriñ Saaliw.
Waaw.
Sunu waajange.
Bilaay dimbale ti nga noo ba nu xam fa nga ne xereñu Sëriñ Saaliw.
Sunu waajange.
Waaye xereñam la mu doon daweesu lii, Yàlla lu ko neex lay def.
Sunu waajange.
Yàlla su bëggee gis boppam day xool Léppam daje fa moom.
Sëriñ Saaliw. Sunu waajange.
Man de li ma wax soriwul, waaye dégg maa ñafe lool. Seex Saal ku ko xool xam ne Basiiru li
Sunu waajange.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan Tektal TV, ñooy nekk fii ci bisu Yàgg Fay. Ñu nekk ak kii di Seydina Thioune, di doomu Cheikh Béthio Thioune, nga xam nag yàqul dara te mi ngi defar bu baax a baax ak Pastef bi, taxawu ñëpp bu baax a baax.
Jërëjëf Alaaji Mandaak yàgg ma neex na te am na Pastef. Yal na Yàlla taxawu la te guddal sa.
Sëñ bi ñu ngi lay siyaar di wax ci kàddu cant.
Léegi nag comme ni ñu ko yàgg waxee rek,
Cheikh Béthio moom léppam ak cant la.
Waaw.
Kon lu dëppoo lan ngay wax ci bisu cant bi ak Yàgg Fay ak Pastef ji nga xam ne que am na ko, nga xam ne que teg na la fu kawe.
nañ doxal yëf yi rek, bu ko defee kenn bañ a am faay. Ñu ngi ziare Serigne Mor ak Serigne Pape Mbuub mi sëñ Aada, ñu ngi lay ziare, nga xam ne ci délégation sëñ Ismaïla nga bokk, muy sa lépp.
Waaw, ndeysaan Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci télé bi di Tektal TV, di leen bëggee bu baax te rafetlu liggéey bi.
Kon bu ko defee rek
Waaw, tey nag da nga ñëw fekk fii tey ci sunu diine, ndax ñun sant Serigne Saliou mooy sunu diine.
nga xam ne bis bi day doog a tàmbali rek,
Bis bi nag tey taalibe bi di Yàgg Fay, ñëpp xamee ma ak moom, moo ko woote.
kenn bañ a yàkkamti, dañuy sant Serigne Saliou. Bu ko defee dañuy jox sëñ Xaadim Diagne mu ubbil sëñ Basiru mi toog rek.
Looloo waral suñu teewaay fii tey fii ci Cité Fadia. Waaw.
Bu ko defee bu paree ñu jox Serigne Bassirou Gueye, déglu ko bu baax.
Yàgg Fay, ñu gis que ne maanaam Pastef gim la jox, maanaam amul sago ci yow.
Bismillah.
Une deux mu jóg maanaam toog ak taalibe.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Am na ñoo xam ne que bu ñuy wut dara buñ ci amee dañuy soppeeku, mais moom bu ci àggee fu ne tamit da ngay gis ne même ni mu meloon lay continuer. Loolu lu ngeen def ci moom la wala ak jagle la?
Sëriñ Saliou jaajëf Mbàkke yo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral ñu
Waa loolu moom mooy ak taalibe. Yàgg moom ak taalibe la wane, te man wax dëgg Yàlla képp ku may àndal tamit ci ak taalibe laay ànd ak yow. Wax dëgg Yàlla looloo tax loolu ngay wax du ko man, ndax ab cantaakoon day gore.
jaajëf Mbàkke jërëjëf yaa fi def lu jar jaajëf wax leen jaajëf Sëriñ Saliou Mbàkke
Ab cantaakoon loo mën a am du fëkk sa bët, lépp loo mën a am di nga ko xeeb te dox ci leneen, fexe Yàlla yokkal la ko, ndax xam nga ni Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ku sant mu dolli la.
moo waral ñu
Kon jàpp naa ne fii mu yeggagub yëpp daf fee jaarandi rek, waaye dina ko weesu ci barke Serigne Saliou.
way la war na ma Mbàkke
Moo tax loolu du ko mën a dal, te wax dëgg Yàlla mu bëgg ma lool comme ni nga ko waxee, réew mi yëpp xam ko ci bëgg gi ma bëgg.
wax leen jaajëf Sëriñ Saliou Mbàkke
Moo tax man it ma raw ko lool, ndax day nit ku baax, te man lu baax rek laa bëgg. Sama ñëw fii tey fekkan na ma nekk ci ay xat-xat, waaye xat-xat Yàlla muy bari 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 dama ko faa bàyyi ñëw ngir moom Pastef bi ma wan ak bëgg gi ma wan.
waral ñu way la war na ma Mbàkke jërëjëf
Macha Allah. Njabootu Cheikh Béthio, lan mooy seen secret ci maandu? Gis nañ ne mën nga dégg ko wax ci ñoom, mais doo mas a dégg ñoom ñuy wax ci kenn lu dul ak cant rek ak lu baax.
wax leen jaajëf Sëriñ
Maanaam ñëpp xamee leen rafetal daal. Loolu secret bi lu fi Cheikh bi bàyyi la, jikko ci yéen ñëpp wala?
Waaw, loolu moom Cheikh Béthio képp koo gis muy woote woon ci ak njabootam la bokk, wala muy ab taalibeem di cantaakoon nekkul ci lu rafet, mën ngaa xoolaat mbiram, ndax Cheikh Béthio moom lu rafet rek la mës a woote, ci loolu la fi def
Sëriñ Saliou jàmm xéewal yaa ngi
Macha Allah,
ba àdduna sépp teg seen bët.
moo ko fi def Sëriñ
macha
Kon ñun
Saliou
Allah,
bu dee sunu wayjur di sunu sëriñ, ñun leen rek la nu man mooy ñëw tegu ci loolu mu doon def, ne ci mbaax,
Mbàkke way la war na
macha Allah,
ne ci dëggal sunu diggante ak Sëriñ Touba, tey dox cant gii nga xam ne moom la nu fi bàyyil.
macha Allah. Moom la fi bàyyi,
Kon loolu lu évite lu jaadu la,
Saliou jàmm
lu jaadu la.
nekkul loo xam ni lu war a jaaxal nit ñi la,
jàngi moo xéewal yaa
Macha Allah, macha Allah.
ndax moom loolu rek la nu jàngal, maandu, lu sunu yoon ne ñu ne ca, lu sunu yoon nekkul nekkuñu ca, nekk murit te nekk tey déglu ndigal, ci
Maandu daal, ngeen maandu ci te dégg ndigal.
way la
loolu rek lañ ne. Waaw,
Macha Allah, jikko boobu daal kon soññ ko taalibe yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
war na
incha allah.
Yàlla Yàlla def nga yàgg fi te wér ba nga am lu kawe njort ci li nga bëgg a liggéey.
Amin amin Cheikh, amin Cheikh.
Kontaan nañ baax sa yar, sa maandu, sa
Sëriñ Saliou
Ñu ngi leen di bëggee bu baax, tey ñaan télé bi Yàlla defal la ci xéewal, dem bañ koy dégg fépp ci àdduna bi.
baaxaay yëpp. Ah, amin waa amin. Insa nga ñaanal ñu baax nag.
Mën na ko, Yàlla na ko def.
Amin, nga ñaanal ñu baax. Kontaan nañ. Yàlla yàlla yëpp ya barkeel. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, kontaan nañ. Jërëjëf Mamoun, kontaan nañ moom baax a baax. Jërëjëf mbokk yi, xewal dikk loraange dak.
Ah, xalifatu la ibangi moo jara xam ko fi am dara ci Yàlla moo la ko may aji yewenal ci jàmm ñi Cheikh Saliou Mbacké mooma. Waaw Cheikh Béthio Thioune sa mbooloo fu nu mën a dem sant Serigne Saliou Mbacké mooy li nu xam, xamunu leneen lu dul moom moo jara xam borom be. Waaw Cheikh Béthio Thioune sa mbooloo fu nu mën a dem sant Serigne Saliou Mbacké mooy li nu xam, xamunu leneen lu dul moom moo jara xam borom be. Cheikh Béthio yaa baax ku la am na tawfeex, raw na fi raw fa mu jëm yaa di bànneex sang. Béthio yaa baax ku la am na tawfeex, raw na fi raw fa mu jëm yaa di bànneex. Sëriñ bu mat Dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun. Sëriñ bu mat sëriñ ni sëriñ Béthio lay mel. Dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun. Sëriñ bu mat sëriñ ni sëriñ Béthio lay mel. Dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun. Cër ba doon benn fa Sëriñ Saaliw Mbàkke. Sëriñ Béthio Thioune la ko jox mooy borom bi. Sëriñ Tuuba nee na fa muy jële cërub Cheikh. Tànku góor Yàlla du fa dem Cheikh bi yaay moom. Sëriñ Tuuba nee na fa muy jële cërub Cheikh. Tànku góor Yàlla du fa dem Cheikh bi yaay moom. Yàlla moo feeñ Sénégal sol mbubbum jaam. Sañ ci Tuuba ndeke moo sàkku kuy jaam. Bind na wax leen ndeke Yàllaay wax ak yéen. Bind na wax leen ndeke Yàllaay wax ak yéen. Bind na wax leen ndeke Yàllaay wax ak yéen. Nee na mooy Sëriñ Saaliw tey ma wax leen. Xel manul xam li nga doon Cheikh bi laa gëm. Ay waxam moom lu mu wax moo di xam-xam. Diine lislaam ba mu soxlaa bakkan moom. Sëñ Tuuba moo gore jaayante ndax ñun. Diine lislaam ba mu soxlaa bakkan moom. Sëriñ Tuuba moo gore jaayante ndax ñun. Murid yi xaadir yi tiijaan yeeki laayeen. Sëriñ Bamba leen taxa am diine lislaam. Kenn amul woon fi du wax kenn talul woon. Julli ak woor Sëriñ Tuuba fi nekkoon. Moo demoon Ndar si ñëwoon Yàlla mooy buur. Mooy ka demoon géej ñibb si woote màggal. Sëriñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem géej. Sëriñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem. Sëriñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem géej. Sëriñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem géej. Mooy borom géej di borom jiiri mooy buur. Ndax pexey noon lu mu rëy jaaxalul buur. Booba yor kun lu ko neex lay dogal moom. Ndax pexey noon lu mu rëy jaaxalul buur. Booba yor kun lu ko neex lay dogal moom. Sëriñ bu ma sëriñ ni sëriñ Béthio lay mel. Dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun. Sëriñ bu ma sëriñ ni sëriñ Béthio lay mel. Dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun. Sëñ Béthio yaa baax ku la am na tawfeex. Raw na fi raw fa mu jëm yaa di bànneex. Sëñ Béthio yaa baax ku la am na tawfeex. Raw na fi raw fa mu jëm yaa di bànneex. Ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barke Seydina Cuun doxalal cant gi dem. Ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal cant gi dem. Ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal cant gi dem di dem. Ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal cant gi dem. Ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal cant gi dem. Seydina Cuun doxalal cant gi dem. Seydina Cuun doxalal cant gi dem. Seydina Cuun doxalal cant gi. Jërëjëf Sëriñ Saliou.
Ki boo ne ko jàkk doo laajte kee di dem kumu, déedéet. Da nga xam ni lee produit Sëñ Béthio la. Mu nuru ko ci jëmm, nuru ko ci doxin, nuru ko ci jukko, nuru ko ci loo xamante ni moom Sëñ Béthio mi ko def moo ko xam. Wax naa léegi ne da daan tëdd ba guddi ne nan mu wool Seydina, buñ nee nelaw na sax mu ni nan ko yee, te bu ñëwee toog doyoo ko lu dul Seydina toog, Sëñ Béthio toog, mu koy xool, Seydina di ko xool. Loolu nag am na lu mu ci jublu. Sëñ Béthio tabax na ay kër, ay waxuma benn ay, defar ko ba mu rafet, ba mel ni këru kilifa di mel, sanc ko, te da koy sanc nag ba noppi ba dëkk fa, bañ ni lii këru Sëñ Béthio la, sanc na ko, ñépp ni waaw, mu ni may naa ko Seydina. Sëñ Béthio nee na Seydina mii toog, xanaa xamoon ni bu ma gëstoo rek gis la ci sama wet, sama xel day dal. Barki Sëriñ Bamba, te ñépp ko mag. Mu ni ko bu ma gëstoo rek gis la, sama xel day dal di dal.
Sëñ Béthio mos na koo wax ne dama bëgg sa karaw gi bul di bari loo koy wat, ndax bu ma lay xool da nga may fàttali sama ndaw. Jëmm ji toog, kii toog moo ànd ak sëñ Béthio te keroog ba ñépp ni sëñ Béthio moom sayee, ñu jëli ko Madinatu Salaam, yóbbu ko ci barab boobu ci Thiès, foofu mu demoon liggéeyali Serigne Saliou Mbacké, te ni mënuma fa woon a ñàkk teg sama tànk, ndax barab la bopp am na ñu fa ne waroon nañoo jot ci yërmande Serigne Saliou ji, te faw ay sabab am sëñ Béthio tàbbi foofu yi ñuy wax diiseem ca Thiès. Keroog ba nga koy jël si, la ko jël si ci ay nit ak masque yenu andi nanu armoo, kenn xamul loolu lan la. Sëñ am Seydina ne ci oto bi keroog di dawalal baayam. Wax naa ko ci woy wane keroog ba Cheikh Béthio di dem fa Thiès, mag ba diisee moo doon dawal otom ba, takku fitam toog ca kanam di xuus ci fital ak i kënu lii yéeme na. Jëmm ji toog sama sang bi, ki toog moo ànd ak sëñ Béthio, di ànd ak sëñ Béthio, di ànd ak moom, di ànd ak moom ba keroog ñu naan sëñ Béthio wuy ji na sangam ba. Ab néeg nag wolof day léet ne lépp lu fa réer ka fa mujj lañ koy laaj. Waajaa ngi pour wax ji terminé. Waajaa ngi ku sëñ Béthio amee lan bor bu la rëccee doo fay ko. Képp koo xam ni yoree lan nga ko, dikkal ci kii jox ko bor boobu mooy borom, ndax moo fa mujj, moom la bëggoon, moom la taxool. Sëriñ Xaadim Ngom jàmbaari Sëriñ Béthio jooji moo ma wax man ne Mamoun Jum, Sëriñ Xaadim Ngom moom Sëriñ Béthio jàmbaar jooji moo ma wax man ne sëñ Béthio ni ko ñépp laa jur, waaye Seydina Yàlla ma natt ci moom. Dogalub Yàlla kenn mënu ci dara. Kon kii duma ko am di ko caaxaane, déedéet. Moo tax li ma waxoon ci début bi maa ngi koy baamu. Barki Cheikh Saliou Mbacké, képp koo xam ne taxaw nga ci dox sama digganteeg moom, na la bir ni maa ngi ci sa kaw. Boo ma tegee bët maa ngi ci yow, boo ma gisul billahi maa ngi ci yow. Sama dund gi fooyee ma ko, te kii rek ko mën a saboote. Kii bu ma yëgee seen saani def naa lu toll ni tarfatal ay ni ci lu ko naqari. Barki Serigne Saliou Mbacké du ma am xol bu neex. Bu ma doon tëdd ci ay milliards sama xol bi day naqari. Loolu du ma ko fooyee, du ma ko caaxaane. Moo tax ku koy jéem yaa ngi ci erreur de. Billahi wallahi taala. Dara xewul nag, damay sant. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Kii barki Serigne Saliou Mbacké, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi, wér, ami xéewal lool. Ndax kat tab googu yi woon ci sëñ Béthio moom fi mu ne balaa moo am xol bu sedd teral nit bokkoo ko bég. Waaye nag teraanga ji jàngal na ma ci loo xam ne maa ngi koy déy képp koo xam ne bëgg nga ci moom, ñëw nga ci moom, maanaam di moslu comme ni ko gaañ ñi di waxee. Kii sëñ Béthio dong la bëgg, maay wax ak yow. Kii sëñ Béthio dong dee ci xol bi, man la ko wax. Ah, boo ñëwee di way, koo mën a way di nga mos de, ndax loolu laa xam. Waaye la nga war a mos dëgg boo ko bëggee jot, laalal sama waa ji.
Ma wax mun ma ah man mooy soob sëriñ bi, moo ma def ni ma mel di. Kooka moom ma tegtal jëmm ji, ma bëgg ko ba aw ma ci moom sago. Ñoo ngi dalal madame la maire Khadija Mahécor Diouf, di suñu maire ñun waa Golf Sud, di suñu maire ñun waa Cité Fadia. Muy jëmm joo xam ni sëriñ bi, waaye defaral ma rajo bi, muy jëmm joo xam ne sëriñ bi ku baax ngi te modeste lool. Keroog maag sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ñu demee ca bureau dañ koo fekkoon mu jàpp ne ci lu important, waaye lépp da ko bàyyi, dalal ñu, waxtaan ak ñun, jox ñu suñu wàccuwaay. Moo tax na sa xel dal de, ndax ñi nga am te ni ci gox bi, dama ni fii ñun ñoo fi ne, te ñooy dugg ci dëkk yi, di dem ci ndaje yi, di dem ci télé yi, di wax ñëpp di ñu dégg. Te Serigne Saliou Serigne Béthio rek la ñu am. Képp ku nu ko fonkle wan ñu kat ne ah kii kat yëg naa ko, loo bëgg ci ñun doo ñu ko wax ñaar yoon. Kon ñoo ngi lay dalal te di la jox sa wàccuwaay, yow ak mboole seen délégation bi nga xamante ni ànd nga ak moom. Serigne Amidou Diop dikk na léegi, moom bokk ci délégation soxna moom yi. Ndeysaan moom ma njëkk woo ci suba, yëgal ma ne soxna si woo na ko, ndeysaan di ko wax samay wax, wax ma ci wax ju rafet. Te moom muy koo xam ne moom it ndeysaan sëriñ bi ku ma yàgg jàppale la. Kii baas lu mu rëy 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 bu ma ko fa fekkee dana fexe ba ma yëkki sama kàddu. Ak ku mën a toog nag sëriñam mii doon koo xamante ni ku bëgg sëñ Béthio la, ndax man loola lay jàppe nit. Moom doonoon kuy dem ci yàlla di ñëw. Sama waa ji moom faaw nga xajoo ko, mën a wax ci ay baat jëmi ci moom te mu leer nañ, ndax kooka kenn mënu ma cee nax. Moo ma def ni ma mel, jàngal ma fi mu ne bi àddina taxawoon ñu ne yàgg yow la ñuy jox rajo bi. Barki Serigne Saliou Mbacke ma daagu dox ndànk boot samay loxo ñëpp ni tekk, ma toj ko dellu toog. Sëñ Béthio ko def. Du ma tiit, du ma raf, te du ma wax luñ naan ay la mu wax, déedéet. Barki Serigne Bamba, kooku nga bëgg ko moo tax da ngaa saf ñëpp. Barki Serigne Touba. Waaw, kon sëñ ma sëy da ngay daal di ñëw. Kii bu may wax ci moom, sama digg ak moom du ma ko seddaloo ku dul sunu sang bii toog, Serigne Saliou Thioune Seydina mii laay seddaloo sama digg ak moom. Kon sama digg ak moom sëñ Béthio laa koy seddaloo. Kii jëmm la joo xam ne dëkk ba mu dëkk ba fa demee teral na ñëpp. Ku naroon a fanaan biti fexe ne ba nga am kër, tabax dëkk, ñee ngay yeggale. Mamun jëwriñ universel Basiru Kala wax. Te jëf ji ci cant gii bi ma ko yëgalee cant gi ne ko dama woote ak cant le 11 mars, te cant gi bi ma koy jàpp maa nga toog ci biir jumaa yi Serigne Touba ji, toog te barabu Serigne Saliou Mbacke boobu jàppee fa cant gi yëg ko nag. Bi ma ko yëgalee dani ma jox naa la nag, te laata cant gi agsi lim ma fi jox ay nag la ay muy jëm mu joo xam ni maak moom ci ni mu koy waxee Serigne Touba ñu boole ñu boolin woo xam ne kii bi muy ñëw ci sëñ Béthio daa ñëw toor jandeer gaare ci sama buntu place yaay, ma génn ci place bi daa di gis benn oto gaare Mu def photo moom boole ko ak photo sëñ Béthio, bind ci Basiiru Ka mu Cheikh Béthio. Ma génn gis ko daal ni ah waa kii moom ku mu. Ma dem ci oto bi laaj ki fa nekk, mun ma kee moo fi gaare oto bi. Ma jéggi fekki ko, ni ko saa yi na nga def, ñu nuyonte waxtaan. Ndeke booba li muy bëgg sëñ Béthio ak di ko sopp naan Basiiru Ka mu sëñ Béthio tegu ko bët. Barki Serigne Saliou, Serigne Ahma Mbakke moom Serigne Mourtala Mbakke, góor yàlla dugg sa ni ci baas bi. Serigne Ahma Mbakke moom Serigne Mourtala Mbakke, góor yàlla moo dugg si noonu. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Serigne Ahma Mbakke, Serigne Mourtala, Serigne Touba, mu jeex tàkk, kenn du ci tegu. Man mii maa war a sant Serigne Touba, Serigne Fallou Tine jànkatu borom jumaa ji. Serigne Abdourahmane, damay terminer rek ci jëwriñ universel Bassirou Ka. Bi loolu xewee mu jox ma numéro, ma jox ko sama numéro. Toog nañ lu ëpp weer déggantewuñu. Jekki sama xel dem ci moom, ma ni eh sama waa ji xaaral ma woo ko. Bi ma ko woowee war a dem ci Sëñ Béthio vendredi siyaar yi, mu ni ma maa ngi nii yëmbal, nañ fa ànd. Ñu dem mu siyaar sëriñ bi, jébbalu. Sëriñ bi daal di ne ko, te keroog pour la première fois may dégg sëñ Béthio nit ku jébbalu mu lay wax loolu. Moo tax bi mu doonee jëwriñ ci lay soog a comprendre li ko sëñ bi doon wax. Sëñ bi ne ko boo demee àndal ak jëwriñ jafa ne ca daara ja, ngeen bokk liggéey ba doxal. Tey jii jëwriñ la ba doon universel. Kon sëriñ bi kii sama digg ak moom duma ko nëbbu, te it duma ko làq, te it duma ko parax-paraxee. Sëñ Fallou Tine jaaj ñu déglu tuuti. Léegi foofu lañ koy yemale. Sëriñ Abdourahmane Mbacké, sëriñ Galas, santal ma ko, ne ko ñaan yi gis nañ ko, te it yëg nañ ko yëgin woo xamante ni kawe na lool suñu njort. Gis nañ taxawaay bi ci saayir ak ci baatin nag. Maa ngi nuyu sëriñ Cheikhouna Mbacké prince di setub maam Cheikh Anta sëñ Masay. Kon sëriñ Dame Sylla, sëriñ Fallou Galas Lo, sëriñ Fallou Galas Lo gaynde kokki.
Aji am Jóob léegi lañ tàqali ko Touba TV. Mun naa ne bu ma neexee boole ci délégation Fallou Galass Lo. Fallou Galass Lo nag kenn ku ne xam nga digganteem ak jànkat yi, digganteem ak communicateurs yi, mu ñuy defal teraanga, du ñu defal lu baax. Kon su yónnee faaw ñu jël kaddu gi leeral ci ay kaddu, ndax guddi na te kenn ku ne am Touba TV lañ jógee ci émission bi ñu doon defal Maam Thierno Birame Ndaamal Daaru. Loolu moo waral suñu ñëw fii. Kon yàgg Fallou Galass Lo nee na sant na la, gërëm na la, gis na sa taxawaay si moom. Mi ngi ñaan yàlla lii nga yàgg koo taxawal, yàgg koo def. Kàddu yi jarul muy gudd, sa jarul njëkkee, waaye naa sant na, gërëm na, jërë ngeen jëf.
Léegi Cheikh Bassirou Gaye, Cheikh Bassirou Gaye la ñuy jox kàddu gi. Cheikh Bassirou Gaye la ñuy jox kàddu gi. Waaye sëñ am soxna moom yi maa ngi koy sant, maa ngi koy sant cant goo xam ni am na tàmbali waaye amul yemu. Ndax nag teraanga ba teraanga jeex, teral koo xam ni mbaala sa binta aram joor soxna moomi mi nga xam ne ni Serigne Saliou Mbacké rek la gëm, Serigne Saliou lay waaje te it moom lay wàllee. Man gone gu tuuti gii mu yónnee ma délégation bi mu ma yónnee, sant naa ko te gërëm ko te bàyyi naa ko ak Serigne Saliou nag, kalaame naa ko ak Serigne Saliou Mbacké. Serigne Bassirou Gaye.
Ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom gën ko fi yàggal, dolli ko ak wér, ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp ak taalibe yi. Ñu ngi nuyu kilifa ak jataay bi, sëriñ Ahma Mbakke moom Cheikh Mamadou Mourtada Xadim Rasoul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu borom mottali ay yéeneem yépp ci baaxuk sëñ Tuubaa. Di nuyu bu baax.
Baax Seydina Sëriñ Saliou Thioune, di ko ndokkeel ci bis bi. Moom sama xarit la, sama wëllëre la. Ay nit sax danañ xaritoo te du tax ñu bokk ay pas-pas, waaye moom ni may dunde Sëriñ Tuubaa rek la koy dunde, ci teg ko fu ko kenn tegut. Sëñ bi, yow mii, nañ ñu may ak déglu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Fii kaddu gu fi nit mën a yëkkati, kaddu gu fi nit mën a yëkkati.
Gaa yi, ngir jëmmi Serigne Saliou, cant gii de dama cee daj lu nekk. Weer ak 10 fan nee naa ci àll bi di dox ak di wax te gisuma kenn. Nañ ma dimbali te jëmmi Serigne Saliou Mbacke rekk tax nu déglu ma. Nañu déglu Cheikh Bass Gueye.
Dama koy tënk kàddu yu gàtt rek. Xam nga dafa am baat boo xam ni nun taalibi Sëñ Tuubaa yi dañ koy faral di wax lu bari, muy kennal Sëriñ Tuubaa. Loolu nag buñ bëggee nit ñi def ko, ñun murid yi jëm boppam ñoo koy jëkk a def. Buñ bëggee kennal Sëriñ Tuubaa sax, nun murid yi ñooy jëkk a kennal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa am lu ñu jaral. Tey buñ tolloo ci waxtaani Sëñ Tuubaa, ku mel ni sëñ Hamid Diop, ñoom sëñ Jili, man na maa war ci Sëñ Tuubaa ak xam gi ma leen xam. Dikk naa leen yaay diw, yaay diw, du leen neex. Li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa moo leen di gënal 124 000 yoon leneen lu man doon. Ndax coow lee bari nag, waaye lépp Sëñ Tuubaa la moom. Man damaa ñaanoon sax man sama jëm bopp ne bu ma digg duggatee ci baas bu ma kenn présenté. Ndax ci misaal buñ nee sëñ Axma moom sëñ Mourtala mi ngi ci jataay bi, ñun ñëpp dañuy dugg ci biiram doon ay taalibeem rek. Foofu la murit gi toll. Sëñ Mortala Fall mu Cheikh Ibra Fall la maam Cheikh Ibra Fall wax ne ko Momar Talla, mu ne ko Fall, mu ne ko lu dul ak taalibe dañ koy rekki, waaye ak balaa borom a faatu ñu rekk, waaye ak taalibe day dugg bàmmeel. Li nu Sëriñ Tubaa war a jaral, bu nu ko Sëñ Tubaa jaralee, amul benn jataay bu nuy yëkkatee xasida wala ñuy waxtaane Sëñ Tubaa naan kenn déglul. Loolu moom pas-pas yi da koy wees suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. Toog na moom Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne moom rek lanu yaakaar, ne Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal fere yi ñu dem jàngi xasida. Am koo xam ne dafa bég ba muuñ reetaan ci wax gi Sëñ Tuubaa wax nañ leen dem jàngi xasida, mu bég ba reetaan. Sëñ Tuubaa ne nañ ko bàyyi ba beneen yoon, saytaane dugg na ci tey. Te bis yi nuy woote, man damay faral wax ni bel bis bu ma dem ci àdduna danaa xam ba xam danaa fa delluwaat wala duma fa delluwaat. Ndax bis bu ma dem gis ni Sëñ Tuubaa rax nañ ko fa lu toll ni tarfatal ay ni dootuma fa dem. Man waxtaan du sama métier, yor naa sama entreprise, maa ngi liggéey, maa ngi abi xéewal, yor sama bopp, yor sama njaboot. Ab soññeekat képp laa, duma conférencier. Dañu woote ak sant Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag sant gim soxla mooy dawaamu shukri. Bëggul kuy sant tey bu subaa nga bàyyi. Sëriñ Tuubaa wootewul loolu. Bëggul kuy sant tey bu subaa nga goree di. Dafa wax ni habli dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. Yow Yàlla na nga ma may saxu cant. Waxuma samedi ba samedi, Wala déedéet, lil jinaani ba àjjana may ma saxu cant man Seexul Xadim. Cant gi it bi ruux yi, sama ruu na yëg cant gi, wal jasadi sama yaram di yëg cant gi, wal janaani ak sama xol. Loolu mooy xaqiqatu shukr yi, dëgg-dëgg sant. Seexul Xadim sax bu daan nettali nattu yi ak tartar yi bañ jàpp ni day jàmbat, da ngay dégg mu ne déedéet, katabtu wa inni shakirun lastu sastika. Nettaliwuma ngir jàmbat, waaye damay sant ndax man dara naqariwuma lu tax may jàmbat. Wa anni maha ma saa ani llahu is anna, mbooleem li ma naqari woon lépp Yàlla far na ko. Alxuraan jàngal nuy la in shakartum, giñ naa ni bu ngeen saxee ci ak sant, la azidannakum, giñ naa ni may yi day dolleeku. Ni ñu sunu borom digale julli, wa aqimi salaata inna salaata tanhay anil fahshaai wal munkar, noonu la ñu sunu borom digale sant Yàlla. Faskuruni azkurkum washkuru lii la Alxuraan wax, washkuru lii, sant leen ma man Yàlla, wala takfurun, te bu leen goreel. Waxaani wa man shakara fa innama yaskuru li nafsihi, ku sant sax sa bopp nga santal. Waaye wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karimun, ku weddi bañ a sant it du ma wàññi dara man Yàlla, waaye sa bopp nga koy def. Ku ma sant ma dolli la, ku ma weddi ma duma la. Looloo di cant. Waaye cant gi gën a màgg ci cant yi, Cheikh Ibra Diop almasari yu nee na mooy sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Daan ne ndax booy sant Serigne Touba yaa ngi sant Yàlla sa borom, te cant Yàlla yi, cant gi ci gën a rëy mooy kii sant Yàlla di ko jaare ci Serigne Touba. Fa shukruhu huwa shukrullahi xaaliqina wa askaru nnaasi man li seyxi qad shakara. Boo seetlu alfuqaraa u saabiruuna yi sax, alfuqaraa u saakiroon yi ñoo leen ëpp daraja ci Yàlla. Mooy ñi ñàkk tey muñ, li seen daraja yi rëy rëy, ñi ñàkk tey sant ñoo leen ëpp daraja fa sun borom. Kon bu ñu wooteetee bis yu mel nii, te ku ci woote ak cant ci ñun turu Sëñ Tuubaa nga koy woote. Nañ waxante dëgg nag, ku ci woote ak cant ci turu Sëriñ Tuubaa ngay woo murit yi. Murit yi loo leen woote woo leen ci turu Sëñ Tuubaa duñ dikk. Bu ñu wootee ak cant bu murit yi dikk, na fa ñaar di gën a fés, muy waxtaani Sëriñ Tuubaa ci boppam ak jàng xasida yi borom Tuubaa yi. Mooy tax bu nuy dellu dañuy màndi ci Sëriñ Tuubaa ba dañuy laajtewaat waaw ak cant fu mu am suba, ngir ñu mën faa dellu nu mandalaat lu toll ni li ñu mandalaatoon tey ci Sëriñ Tuubaa. Foofoy tolluwaay bi. Sëriñ Tuubaa nag mbooleem ñi ma sa wàcc ci kaw suuf ku mel ni moom da cee amut. Li kulli ajalin kitaabun yamxu llahu maa yasaau wa yusabbitu, waaye wa indahu umul kitaabi. Seydina Lawhul Mahfuus, sun borom mën naa wat ab jaam dara léegi mu gis ko mu faraat ko, yamxu llahu maa yasaa. Waaye umul kitaab moom lu fa Yàlla xas ba bind dootu ko far. Lii ma lay bëgg a wax nag Yàlla nga ko bind ci umul kitaab, muy jiitu Sëriñ Tuubaa gi mu jiitu ñëpp moom. Sëriñ Tuubaa neen anna kaatibi haadihi al urufi qaddamahu rabbuhu ala jamii al alamina. Boo demee ci umul kitaab di nga fa fekk ne man Sëriñ Tuubaa mi bind araf yi maa jiitu ci mboolem mbindeef yi. Sëñ Moussa Ka wax nu ko ni Yàllaa ko jiital ca Xadim, tuddee ko Ahmadul Xadim. Loolu kañ la? Mu ne lu yàgg la, dara xewut, booba jiitu na Aadama ki doom, jiitu na mbooleem xarnu bi. Sëñ Tuubaa ba muy tudd Ahmadul Xadim, Aadama suunu maam dikkagut. Ndax Ahmadul Xadim bi mu koy tudd fekk na mu jaamu Yàlla 30,000 at ñoo soog a bind Aadama ak Hawa. Abadullah salasina alfa aamin qabla irhaasi Aadama wa Hawa alayhim salaam waliyam Abdullahi. Loolu tax mu ne jiitu na Aadama ki doom, jiitu na mbooleem xarnu bi. Sëñ Tuubaa bindal boppam ni man maa jiitu, wax na dëgg. Laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin yuqsihi mawlaahu. Man Sëñ Tuubaa jiitu naa jiitu goo xam ni umpul ku dul koo xamante ni suñu borom moo nam mu texee di, waaye képp ko nar a texe xam nga ne man Sëñ Ahmadul Xadim languma kenn di daw. Yéeg gi ma yéegit nee na Yàlla moo ma yëkkati ci alxuraan mba mboolem ku ma sa ñëw ci kaw suuf teg naa la tànk. Rafaani alquranu rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ma yëkkati te jiitu gi ma jiitu man Sëñ Tuubaa képp kum naqari suñu borom tabaaraka wa taala dina la suufeel ba nga gën a suufe ñëpp. Boo gisee réew mi bari coow, association yu nekk di fi kerewu, luñ man ci sab di jéem a du ma sax saboote, di jéem a saboote yoonu murit ñu di ko def, te yoon wi mel ni luy gën a gaaw di gën a dox, murit yi gën a gëm Sëriñ Tuubaa, mooy mbir mi Sëñ Tuubaa dafa jiitu ba noppi téyel ko boppam. Duñ xàcce duñ fay. Koonu mën a présenté lu mu bari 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 ay njariñ ba jàpp ne war na noo mën a bàyyi Sëñ Tuubaa di ko jàpp, dañuy lànk Sëñ Tuubaa dong la ñuy téye. Ndax li Sëñ Tuubaa mënal aw nitam defal leen ko ñu teg ci seen bët ba àdduna sosoo bale gisaguñ ko fi wàccagun mënal ko sow nit te defal leen ko. Loolu tax Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu ne fama lil qadimi al barri min ahdi aadamin ila al yawmi fi kulli kirami masir. Ba Yàlla sosee aadama ba fii nu toog di ko waxtaane, nee na way tedd yi man gisuma ci ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Moo tax fa kullu madhin baliqin qiila fi rajulin fa anta awlaa bihi min xayri inkaari. Masar nee na wépp tagg wooy tagge nit da koo ab, waaye Sëñ Tuubaa ci gën a yey. Boo nee diw dafa baax, boo nee diw dafa baax da nga koo ab, waaye buñ la andilee mbaaxuk Sëñ Tuubaa nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn baaxandoo wut ak moom. Boo nee diw dafa mën a jaamu Yàlla da nga ko abbu, waaye buñ la andee mën a jaamu Yàlla ak Sëñ Tuubaa nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn jaamuwandoo wut ak moom suñu borom tabaaraka wa taala. Nee na man jaamu naa Yàlla ci diggante boo xam ne ku dul Sëriñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee da ngaa bokkaale. Uwahidullah walastu usraku say an bihi xëy na si waaye yusrak. Nee te sama jaamu Yàlla man Sëñ Tuubaa tasawuf moo ko rafetal, te samay noon xupp nañ ma ba tàyyi jàpp ne damay ragal, waaye ma gën a gëm suñu borom tabaraka wa taala. Ibadati ahsanaha tasawufu wa anna ahdaai siwaaya xawafu. Ñan ñooy nooni Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa? Sëñ Tuubaa nee na man samay noon du nooni nit ñii nga xam, tubaab yii la nga xam ni ku leen mas a gis jàpp ne malaaka nga gis. Wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibu min malaa'ika rahmani. Sëñ Tuubaa lim defal suñu borom tabaraka wa taala, defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn jaam bu mos a wàcc ci kaw suuf defal ko. Waaye nag moom lay tëji sax samay kàddu. Borom jamono ju nekk Sëñ Tuubaa mu nekk day am Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Mouridina, may sa diggi Kumba Fall, Ahmadou Fall, Sayer Ndiaye, biram jëpp ma ca ngaay, góor jëpp bàyyi laa la Fall, maami Cheikh Modou Fall Fall tuxurang bambaan gi wékk wóolu gi daj dëpp gi, maami góor ñi jigéen ñi, jëkkëri góor ñi, sëriñub sëriñ si, taalibub sëñ Bamba bi yaakaar yi ko Yàlla bi tam na rek. Sëñ Tuubaa mu ne day am Cheikh Ibrahima Fall. Kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ci Sëriñ Tuubaa? Te mbooleem góor Yàlla yëpp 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 Cheikh Ibrahima Fall làq na ci cër boo xamante ni moom képp la ko suñu Borom tabaaraka wa taala jagleel. Te li ko taxoon a dikk mooy jàngal nit ñi Sëriñ Tuubaa. Kii mooy Sëriñ Tuubaa. Kii kat mooy yërmande Yàlla ji nga xam ni, mooy yërmande Yàlla ji nga xam ni ku ko topp da nga mucc àdduna, da nga mucc àllaaxira. Ñu ne ko waa Fall, kii nu ñuy jariñoo ci moom? Mu daane ah moom de kenn du toogandoog moom ci kaw, moom de kenn du ko jiite, kenn du bokk ak moom aw ñam, kenn du ko nuyu du taxaw, ku koy nuyu da nga koy jox dara, ku koy nuyu da ngay raam. Jàngal nit ñi Sëñ Tuubaa bañ mën a jariñ ci moom. Loolu musta jug ci àdduna. Loolu tax Sëriñ Saalix Mbakke bi mu yoree yërmande Yàlla ju rëy ji suñu borom dëxëñ ci jëmmam, muy toog ca xayam googee lu mat juróomi nit duñ ko wër. Suñu borom rocciwaat nag am Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Béthio, mu ñëw nag di jàngal nag nit ñi yërmande Sëriñ Tuubaa ji mu dëxëñ fii, naan leen kii ëpp na góor, kii raw na góor, kii de li Yàlla dëxëñ ci moom ay bu ngeen ko xamoon. Nga xam ne dem na ba pencum Tuubaa buñ fi déggee oto buy riir jëm kër sëñ Saliou, dañ naan kooko de moom sëñ Béthio, ndax moom képp moo fi taal oto teggi ñëpp dem ci Sëriñ Saliou. Sëñ Tuubaa yàgg bëgg taalibe boo xamante ni day yem ci ab sëriñam. Baay Laay Gay ci njaareem la dëkk, dafay taalibe maam Cheikh Anta, di bay naanaa di ko yox maam Cheikh Anta mu koy jox sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa soxla naanaa yónnee direct ci Baay Laay.
Mu ne ko nee ko naanaa ji naanaay Cheikh Anta la. Moom bu ci bëggee nee ko na dem ca Cheikh Anta, waaye naanaa ji moom Cheikh Anta rek ko fi jëlee. Sëñ Tuubaa yónnee ci Cheikh Anta, Cheikh Anta yónnee ca Baay Laay, Baay Laay buddi naanaa jëpp ne ko ndokk, waaye man sama naanaa moom Cheikh Anta rek ko fi jëlee. Te pourtant Cheikh Anta day Sëñ Tuubaa ko booleeg Baay Laay. Ab taalibe noonu lay woyee ci ab sëriñam. Maa ngi nett li ñaar ñi nit ñu doon jébbalu ji ci Sëriñ Tuubaa. Kenn ki ñu romb benn waay muy sàmm ay xar, ñu ne ko waaw yow looy def fii? Mu ne Sëriñ Tuubaa de moo may sàmmloo ay xar. Kenn ka ne ko man jébbuloo naa ci yow, yow mi mu wóolu ba lay sàmmloo ay xar. Ka ci des jàll. Ba mu ko nettalee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dañu ko ku njëkk gële moo la ëpp pas-pas, ndax yow boo gisoon ku ma gën jàll. Moo tax sëñ Béthio dafa mës a jël, dafa mel ni ku gumba woon ñëpp di xool sëñ Saliou rek. Bam defal ko loo xamante ni ci àdduna, ndax murit yëpp si d'accord nañ ni murit yëpp li ñuy rawantee mooy màggaluk Sëriñ Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou gàll ko kartan mu man ci màggal gi. Ba fii may wax ak yow, heure bu ñu nee màggaluk Tuubaa day mel ni moom dafa bokkoon ci ña nga xam ne ba sëñ Tuubaa di woote màggal gi dañ ko fekke, ndax heure bu ñu tuddee màggal gi sa xel dem ci moom. Loolu pas-pas la, loolu pësteef la. 5000 Sëriñ Saliou Mbàkke yooyee mu doon wutlu ca tundu njàppandal, tey wax ni bu ma ca feeñ, ñu wër ko ba mu xaw a të, mu ñëw fa siyaar fa siyaaram bu rëy ba, boole ko ndabam ya, siyaare ko 5000. Keroog sëñ Saliou dafa wax ne lu waay xam ci lu baax na ko tiim ñaanal ko ko. Nga xam ni kon day mel ne ñaan gëm ca bëgg sax xeeboon na ko boppam ba woo ñu ko ci dimbali ci ñaanam googee. Moo tax jëmbatul Yàlla day meññi, day jebbi, day naat, day gën a jige. Loolu moo waral cant ki di dox ba fii te kanam la jëm. Yàgg mii nag am na pësteef bu ma naw ci moom. Moom kilifa ñépp la respecté, waaye nag kum toogalit lu mu la jox jox cër balaa mat 2 minute di nga xam ne Seydina mooy sëriñam. Te maa ngi koy wax keroog ku ñuy wax Cheikhouna Lam ak Jil Lam, ne leen li ma leen gën a jàppe mooy fu ngeen toog ba kilifa gu ñëpp ngeen respecté, waaye ku ngeen toogal ne ko sëñ Fallum sëñ Tahir mooy suñu sëriñ. Ndax léegi coow li dafa bari te nit ñi dañoo bëggub yëngal ak woote. Koo ci nuyu toog ci suuf sax bu lay présenté ne sama taalibe la. Moo tax dee leen leeral seen sëriñ si naan ah sëñ bi man kat bëgg naa loo, waaye diwee sama sëriñ nag de. Murit day am sëriñ, jébbulu di siyaare sab sëriñ tey joxe addiya. Mu ne nee na moom sëñ Amdi Xadi Fall mooy sëriñam.
Man Serigne Saliou mi daal di cuun mooy sama
Waaw góor, waaye yàgg mi moom ñëpp xam nañ sëriñam. Kon nag li may daaneele samay kàddu mooy sëñ Seydina, faw ñuy soññ nit ñi ci ne leen Sëriñ Tubaa jaamu Yàlla ak liggéey la woote woon. Sëñ Tubaa jaamu Yàlla ak liggéey la woote woon. As gor bu bëggee moom boppam day nangoo liggéey. Dinaay faral di wax ni jàng xasida mën na ànd ak am métier. Waxtaani Sëriñ Tubaa mën na ànd ak am métier. Ndax nit bu doonee ab jàngkatu xasida, bu demee ba njàng mi war koo bàyyilu métier am dana ko xam. Waaye tey mënoo nekk jàngkat boo xamante ni mën ngaa am programme tey bala nga ko amati mu mat un mois wala mu mat une semaine nga bëgg a bàyyi liggéey, tollugoo foo ci bàyyi liggéey. Nañ waxante dëgg. Te métier jàngkatu xasida am na. Nit mën nay jàng xasida ubbi fee butigam di fa jaay ay kurus, di fa jaay ay jàllaabi, di fa jaay ay xasida, di fa jaay kaamil alxuraan, di fa jaay parfum oud, mboolem yi nga xam ne jàngkat yi dañ koy soxla mu di ko jaay. Te du tee bu amee programme dem jàngi ko. Moom nee na gerte lay jaay te ini uxaati bi mu jàng fii murit yëpp dégg nañ ko. Boo gisee xasida yii ñuy ambulant, xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñuy ambulant léegi, xam nga lu ko waral? Ñàkk métier. Xam nga luy ambulant xasida? Mooy taxaw ci mbedd ku la romb nga yëkkati, nañ bàyyi loolu. Ku la romb nga yëkkati, nañ ko bàyyi. Xasida yi ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Léegi marché yeeg Jigéen joo xam ne lam sol bu fa jógee mën naa dem Grand Théâtre, mën naa dem Sorano, romb la nga di ko yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa yi, nañ ko bàyyi. Xasida du saag bu ñu yor koo to romb sottel ko ko. Ku bëgg a jàng xasida doon ab jàngkat da ngay nangoo fer ijji. Waaye jàngkat xasida boo xam ne bu ne Seydina Muhammadin, lan mooy Muhammadin wala alhamdulillahi. Mbir boo ko bëggee def métier da nga koy xam, da ngay dem jàngi ba fer ijji, man maxaarijul xuruuf, sa baat neex, nga tàggat sa baat ba mu neex mën a jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi di ko yëkkati te Sëñ Tuubaa tax. Sëñ Moussa Ka nee na kuy jàng ngir Yàlla ak njool Makka ak sëriñam, ngërëm lu ànd ak dërëm lay am minallaahi. Waaye kuy jàng ngir adduna ak lu mu am ba yóbbu këram du am ngërëm fii ba faa ahoosu billaahi. Nit bu ko sun borom dimbulee ba mënal boppam ci lay soog a tànnlu. Dangay gis tey am sëñ Basiru day waxtaan ci télé bi, xëy suba génn kilifa woo ko ne ko yow de sëñ bi safoo ngaa la lool, nga dem këram mu may la 10,000, ëllëg mu may la 20,000, ginnaaw suba boo ko woowee du la jël parce que nawlawu la, moom ak may dong la séq ak yow. Te jamono ji ku dul sëñ Tuubaa bu la mënalee dara, fu ngeen tase ci mbooloo boo ko yéexee nuyu sax mu ne diw damaa yeb ndax sama 10,000 ya ma ko mayoon barki démb. Yooyu yëpp nag fexe góorgóorlu ma ne joxeel sa bopp addiya daf koy gën. Bi may daanee la mooy ñii di jàng xasida ak fës ci Bàmba ji nañ fonk njabootu sëñ Tuubaa gi, waaye topp garam place yi di xasati sëñ Tuubaa yi nga xam ñoom lañ jamonoon teel te amuñu ñu dul ñoom. Xam naa nangam, xam naa nangam te kenn xamu fi dara. Lu ci wax mënu leen a fexe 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 ba photo bi moom du doon benn. Buñ nee Mbàkke murid yi duñ jug, danañ sujjóot, danañ joxe seen addiya, danañ ñaanlu. Yooyu nañ ko bàyyi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Noo ngi sant bu baax Sëriñ Ahmadu mii nga xam ne moo nekk ci jataay bi ñu koy xoolee jëmmi Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wér, balim yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi lépp mu liggéey ko. Sëñ Hamid Diop maa ngi lay sant bu baax, moom lay tëj sama kàddu di ko seedal sëriñ bi. Jàngat xasida yi ku am pësteef la ci ñoom, ku am yéene la ci ñoom, ku am yitte la ci ñoom. Nee na ma émission kenn du sëñ Tuubaa bi li ci sama yitte mooy jàngkat xasida bu ñu xamutoon ñu xam ko. Wallahi wal quraanil azim noonu la koy defee. Ku am pas-pas ci liggéeyal sëñ Tuubaa la. Ñi ngi sant bu baax sëñ Jili Ñang, moom sunu mag la, sunu lépp la. Moom xasida yi buñ ko xasee bay jàng daanaka day taqalikook sagoom. Sëñ Cheikh Ngounda Guèye ñi ngi lay nuyu. Yow de sam njàng dem na fu ne ci àdduna. Moom baas sax bu fa demee gars yi di xëlëf xëlëf day toog na rek yaru, waaye bu jàngee ñu xam ni jàngkat rek ay jàng nag. Waaw moom daa man de. Waaw ku moom ku sëñ Tuubaa may ak jagle la ci xasida yi. Di nuyu sëñ Fallou Tine, moom itam am na lu jàngkati xasida yi war a roy ci moom nag. Moom sëñ Fallou Tine mooy lan? Mooy wéet di durus xasida. Waaye jàngkatu xasida boo xam ne baas képp lay boolee xasida, booy jàng nit ñi duñ daanoo. Waaw da ngay dund xasida yi ci sa biir kër di jàng di durus, mën a amuk leer, boo dikkee sotti na ko wéy. Ndax jamono ji nit ñi lu muy gën a dox dañuy gën a jëfandikoo seeni xel de. Gis nga xaalis yi nit ñi ci kanam tuuti ay caaxaan du ko génne, lu wér moo koy génne. Coono ba ngay daj ci jéem koo génne nag, boo ko dajee ci ubbi sam xel ak beneen bu ñàkk fay de bi gaa yi xewal léegi. Man daal sëñ naa da ngay dégg ku naan man soxna su man dara laa bëgg. Yow doo fexee man dara wuti soxna yor leen, ngay wut ku man dara yor, loolu mooy lan? Nit da ngay fexee man dara yow ci sa jëmmi bopp. Waaye boo xëyee solu ba jekk rek dem Radisson jënd kaasu café bu 2500 di xaar ku man dara, loolu itam fexe man dara gën na ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Di sant bu baax ci dëgg Yàlla teew gi ngeen teew ci sunu biir, ndax yéen kat foo leen teew sëriñ bee fa teew. Mooy li ma waxoon sëñ Abo ci cant bàyyi góor gi ñu mujjoon na tase. Yéen sëriñ Tuubaa li ñu xam ci moom doone sax xamuñu lépp, mooy seet ku ko neex nga bokk ak moom li nga bokk ak moom. Kon yéen foo leen toog yéen a gën ña fa toog ñëpp. Ay dogal Yàlla la, te dogal la yoo xamante ni dañoo neex. Bi nga dugg see dama ne la Mbàkke ñëwul fii, nga ne ma déedéet toogal, waaye li may toog lépp mënatuma sax toog wéeru ngir wax dëgg Yàlla yéenay sunuy sang. Te loolu ñun sunu waajur du sunu sëriñ ci loolu la ñu yar, muy Nee na Serigne Saliou, Serigne Abdou Lahat dafa joxe ndigal. Nee na bi mu joxe ndigal ma ñëw ci Serigne Saliou di ko laaj, ne ko waaw Mbàkke, man de damaa déggalu ndigalu Serigne Abdou li ma ne woon naa fi ñëw leerlu yooyu. Serigne Saliou yii ñoom de lu ñu wax rek na nga xam ne ku tedd kee ko wax, man mii ni mu ko waxee noonu nii laa koy defee. Ci la ñu jëlee ñun nañu yéen képp koo xam ni da nga ma yaakaar wala Serigne Touba boole mag yow, lépp loo xamante ni njabootu Serigne Touba wax na ko na ngeen ko def fasaasi. Kon Mbàkke boo leen fi teewee couleur ngeen jotaay bi, wax dëgg yàlla sagu nañ ci lool, ndax di sant Serigne Touba ba ab sëtam ñëw toog, wax dëgg yàlla jàpp naa ni cant googu mat na. Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant it wax dëgg yàlla mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Boobaak léegi ñi fi jaar bari na, ñi fi ñëw bari na lool. Maa ngi gis sëñ Jili Ñang, di gis sëñ Amidoune, gis sëñ Cheikh Bass Gueye boobu ba tey ne fi ndeysaan di waxtaane sëriñ bi, sëñ Daam Jadu suñu wëllëre. Dëgg yàlla sëñ Jili Ñang di ko baax, di koo xam ni kilifa la, waaye maa ngi jàpp ndeysaan tukki bu nu tukki woon ak sëñ Béthio États-Unis, ndeysaan boobu ñun bi ñuy dem ñu nag moom a àndoon, waaye lépp luñ fa doon def ci liggéey bi rek moo ko doon jàllale di ko tasaare ca saasa. Di loolu di ay fàttaliku yoo xam ni am naa ko ci moom, ba saa yu ma ko gisee rek loolu ñëwaat ci sama xel. Dëgg yàlla ki leen fi yabal di soxna Muumi, di sunu wëllëre, ndax soxna Muumi day koo xam ni képp koo xam ni dangaa bëgg lu baax jàpp naa ni dinga ko bëgg, ndax lu baax rek lay def. Te li gën a neex ci ni mu koy defee mooy noonu mu ëmble, nga xam ni da koy def te wax dëgg yàlla du wane ne maa ko def, boo ko waxul moom du ko wax. Maa ngi fàttaliku en 2016 boobu daj sëñ Béthio dafa woote cant gii di cantu 17 avril, mooy bis boobu mu dajee ak Serigne Saliou, da ko woote Thiès. Ma daal di woo soxna Momy ne ko invité naa la ca bis ba. Ba mu jotee ndeysaan daa def délégation bu rëy ñëw jógee Dakar fekk si ma ba Thiès, te boobu kat sëñ Béthio ngi fi. Ñëw wan sëñ Béthio ne ko man kat wax dëgg yàlla nag yow Serigne Saliou boole nañu ndax ñoo bokk kër sëriñ bi, waaye nag man Seydina ma fi indi te waaw Dakar mbay ca Thiès. Loolu nag di loo xam ni lu rëy la ci man te duma ko fàtte, loo xam ni ab sag la bu ma defal. Bu ma toogee ba dégg ko, bu ma ko déggee jàmm ak salaam rek ci la ñuy wax ak i teraanga. Ba tax na boo yeggee na ngeen ñu ko joxal suñu nuyoo. Di sant bu baax Mbàkke nag, ñun nag lii nu def mooy sant Serigne Touba, ndax Serigne Saliou Cheikh Béthio nee na damaa dem fekk ko daaray got, nee na bi ma ñëwee ma ànd ak mbooloo mu bari, bi ma yegsee togg samay nag ak samay xar, defar samay méchoui. Nee na mu ñëw fekk sëriñ bi toog ci njowaan yi. Nee na bi mu toogee ci njowaan yi ma yenu loo xale yi bool yi, yenu loo jigéen ñi bool yi. Nee na boobu nag daa fekk mu tàng jër. Nee na noonu xale yi di dawee ci naaj bu tàng bi, mu mel dafa gis sëriñ Saliou soppi kanam gi. Nee na mu ñëw mu ne ko ana lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke sant si la. Mu ne ko bis ni ki tey na nga xam ne yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na. Te ñun kat li sunu àlliwa di néew néew jàng nañ ci alxuraan la in shakartum lazidannakum. Kon Cheikh Béthio nee na ci loolu laa jóg def ak cant muy sama diine, ndax nee naa loo xam ne dama ko def yàlla bég ci, yonent bi bég ci, Sëriñ Tuubaa bég ci. Nee na man bu ba dee nit dootuma bàyyi loolu. Moo waral mu def nu nii mu ñu def di ay cantaakoon. Boobaak léegi nag mbokki taalibe yi ñi ngi fi teew, xam naan bu ma ci tuddee universel Bassirou Ka, di ko xam ni wax dëgg yàlla daa ànd ak ñun liggéey bi boobu ba tey gaa ñaa ngi koy wax, muy nit ku baax Mbàkke, bëgg nga ñaanal ko ndax mi ngi Tiwaawoon Pël te di fa liggéeyal sëriñ bi, te nit koo xam ne kuñ fa fonk la, te li tax nu fonk ko mooy bëgg gi sëriñ bi ak mën gee dimbalee, ndax jaami yàlla yi nag moom nit ñi moom képp koo xam ne jàpp naa ne dangaa bëgg a liggéeyal yàlla mën nga ko liggéeyal ci jaamam bi, ndax nit ñi kat ñi fi leen yàlla teg wax nañu ko. Kon Mbàkke na ngeen ko ñaanal. Maa ngi ànd ak sama jëwriñ sëriñ Saliou Sarr, Baye Góora ak Pape Moussa mi, ñoom ñëpp di ay cantaakoon, sëriñ Xaadim Mbaay, ñi ñëpp Mbàkke fu ma ne rek ñu fekk ma fa te di ma safoo. Loolu it di lu rëy ci man, ndax man damaa fas te yéene doon lenn lu ab taalibe. Léegi sëñ Bas da koo wax, sëñ Bas Gay dama ko doon wax ci yoon wi, nee naa ñun li nu war a def mooy dañoo war a góorgóorlu. Lu ñuy góorgóorlu mooy lu waay nekkee na ko booleeg di liggéey, ndax liggéey dafay tax nga indépendant, day tax nga moom sa bopp, day tax doo wax loo gëmul, Day wax day tax doo dem fenn ngir dara. Li ngay wax danga koy wax rek ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu nag man ñi may àndal ak ñi may faral di jokkool ñëpp ci loolu laa leen woo. Man ci loolu laa ne. Man fii Mbàkke ni may gisee saa yu ma xëyee ci damay liggéey. Damay liggéey te nag di ko teg ci njub, ci lépp loo xam ne bu ma ko defee kenn du ma ca fekk di ma ca xeeb. Loolu nag bu ma ci nekkee ci laa woo mbokki taaliba yëpp, ndax sa maam Mbàkke ci loolu rek lan woo. Kon bu ko sëñ Bass waxee sànq sama xol dafa sedd, ndax xéwal yii fi ne Yàlla di ko joxe ñun ñii rek la koy jox. Kon ngëm-ngëm gi nu war a am mooy xam ne ñun ñoo bëgg a yemale suñu bopp fenn, waaye yëf yi ay xéewal la yoo xam ni amul fu mu yem. Nañ koy ŋàddee fa mu gën a sori, nañuy xalaat fu mu gën a soree te ñu jàpp ne foofu nit waru faa mën a yegg, war nañu ko weesu, ndax ay xéewali Yàlla la te ñun rek ko jago. Dëgg Yàlla yàgg fay mii it Mbàkke di taalibe boo xam ni wax dëgg Yàlla gaa yi wax nañ ko sànq, day koo xam ne daf ma bëgg lool. Dëgg Yàlla saa su ne ku ko gis moom laa ko wax keroog, nee naa ko yow li nga war a fexe mooy di góorgóorlu di nekk ci tawféex, ndax koo xam ne fu la waay gis bu la fa tourné bu la ci saa si rek li may njëkk a wax mooy gis naa sa waaj yi. Kon yow war ngaa fexe ba fu ñu lay gis muy doon sama sag, muy doon loo xam ne lu rafet lay doon. Wax dëgg Yàlla boobaak léegi it Mbàkke cant gi mu koy woote, daan ko woote toor jandeer, tey nag mu indi ko fii, moo tax sama teew fi Mbàkke jaadu lool. Moo tax nag wax dëgg Yàlla Mbàkke moom it nga ñaanal ko gën a gën mu gën a sax ci taalibe, te cant gii mu fas yéene ko saxal te di ko def ci nii ni ko sëriñ bi digle. Waaw, loolu da ci am solo. Sëñ Bass sànq da ko wax, waaye loolu dafa am solo, ndax bu nu dajee man jàpp naa ne bu ñu dajee li ñu war a waxtaani muy sëriñ bi, te sëriñ bi mënuñu ko waxtaan lu féete kaw xasida yi. Waaw, Cheikh Béthio nee na Sëriñ Saliou bi mu mujjee gis ak moom daf ne ko waxal sa taalibe yi nañu fonk màggal gi, nañu fonk gàmmu gi, nañu fonk xasaayiti sëriñ Tuubaa yi. Cheikh Béthio nee na lii la ma Sëriñ Saliou mujjee wax, nañu fonk gàmmu gi, fonk màggal gi, fonk xasaayit yi. Moom it bi mu fiy jógee it lim ñu wax mooy ne leen ci loolu, tracé naa leen feuille de route, mooy leneen lu ma leen wax ci lu dul lii bu leen neexee mën ngeen a taxaw. Kon ci loolu lañ ne, di sant bu baax Mbàkke ci seen teewaay, di tuub ci nii mu demee. Dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax, sagu ci. May jëgalaale ñëpp it ne sunu cant gii di 17 avril dañ ñëw na ba noppi Mbàkke, mooy bis boobu mu daje woon ak Serigne Saliou. Ren jii nag ñu fas yéene ko def defin woo xam ne dina wuute ak defin yañ ko daan def, ndax mel na ni diggante bi boobaak léegi corona bi daf fay jaaroon, tax niñ ko waroon a defee dëgg-dëgg mel na ni ñu defee nu ko noonu. Ren nag ñu fas yéene ko defee noo xam ni dina foo ko njort, ba tax na ñu ngi ci woo jullit yépp nag, ndax Mbàkke yéen kat di sant Serigne Touba di leen ci gis ak gaa ñi nga xam ne ku leen gis seen xel dem ci Serigne Touba, loolu sunu sag lay doon. Ba tax na ci sama kaddu maa ngi leen ci woo yéen ñëpp ngeen ñëw ñu ànd sant Serigne Touba. Waaw Mbàkke sant nañ bu baax a baax, di la jox kaddu gi nga ñaanal la. Ok Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Xaaral day yëkki kàddu.
Ku mat a ñaanal la, ndax seere koo dëkkal baa ngeen ànd tukki mën nga ko seere, te nii mu ko waxee dañoo ànd tukki daanaka lu mat 20 fan yoo xam ni ñoo bokk nekk fi ñuy yonde, bokk fi ñuy fanaan. Lii ñu doon wax léegi digganteem ak waajuram, lu ci bari Cheikh Béthio man waxal na ma ko sama bopp. Ma daan wax naan ma moom dafa bari yu may fàttale sama ndaw, amul woon sago ci moom. Waaye lii mu wax fii itam toogul ba noppee gis waajuram di ko def, ndax seetlu naa ni jamono yooyu mi ngi nab na bi mi ngi liggéey, newul woon rek ñi ngi indil Cheikh Béthio xéewal yu dul jeex naa ci yam, déedéet, mi ngi def ay business boppam ci biir di ñëw di siyaare ni taalibe yëpp di siyaare. Loolu lu ñu seere la ndax dañ ko bokk dund. Muy jëmm ju baax, jëmm ju am passeef, jëmm ju tarbiya Cheikh Béthio. Loo mën a seere la, ndax 20 fan nga nekk ak nit ngeen di bokk yendu di bokk fanaan, di nga xam ci moom lu bari. Loolu laa bëggoon Mbàkke seeral la ko. Waaye sant itam ci sa teewaay, ndax ni mu ko waxee, bu ñu wootee bésu Sëñ Tuubaa nga ñëw sa waajur mujj ci Sëñ Tuubaa, te dañuy wax naan képp ku la mujj ci bërëb buñ fay laaj dara kooku lañ koy laaj.
Ba njabootu Cheikhul Khadim gi sax dañ daan def fu ñu dajeeg Cheikh Mamadou Mourtada moom la ñuy jox mu ñaan. Kooku ku bokk ci moom am nga tawféex goo xam ni fu fi taalibe yi daje nga dugg seen biir, boo ñaanul sax ku fi ñëw rek war naa rafet ci moom njort. Kon lii Seydina di sàkku ci yow, ñu ngi koy sàkku ñun ñëpp it ci turu taalibe yëpp, di ko sàkku ci ñi fi teewul sax ñoom ñëpp, ndax xañ nañ ci, ndax sa waajur liggéey na lu raw loolu. Sa waajur liggéeyal na leen loo xam ni kenn ku nekk ci yéen ku mu bëgg faj sa aajo faj sa aajo, ndax fu ñu nee góor yàlla rek xel yëpp dem ci Cheikh Mamadou Mourtada. Daawul bëgg sax ñu naan sëñ bi coono yeeg yooyu, déedéet. Am na ñoo xam ne daan na yegg ci ñoom, buñ koy jàmbat ay coonaam dañ naan ñii de bu ñu fekke woon xare yi, xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu bokk ca ñey ngàbb jaasi. Kooku foofu la nekkoon. Kon kooku liggéeyal na njabootam loo xam ni fu woo fi dajeeg ñoom fasal rek la sëñ Saliou daan wax naan dugg ci kër gi rek faj na aajo, waaye ñii ñoom jàkkaarloog ñoom rek faj na aajo. Kon Mbàkke na ngeen fi yàgg te wér, yàlla yokk leen te musal leen. Kii nu yónni it cër bi nga am ci moom umpunu, cër bi Seydina mi am ci moom umpunu. Ngeen dolli ko ñaanal ni ko sëñ am waxe léegi, yàlla yokk ko te musal ko, mu sax ci liggéeyal seen maam ju tedd ja, waaye sax ci di taxawu taalibe yi di leen jàppale guddeeg bëccëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.